Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla mi ñu may tal ak fekkee dellu soit ci Sénégal 7, ci sunu plateau bi nga xamante ni ñu ngi fas yéene ubbi décryptage gi ñuy faral di def chaque semaine ak Arona Niang, professeur, ngir waxtaanee tolluwaay réew mi. Waaye xam ngeen ni saa su ne dañ koy xaaj ay pàcc, ndax am na pàcc boo xam ne dañ koy jagleel actualité réew mi, ba ca des ñu daal dee songu actualité internationale, waaye surtout waxtaanee li nga xamante ni moom mooy wàllu géopolitique ak géostratégie, laataa ñu koy jeexalee ak sunu minute développement personnel ci wàllu motivation, ci wàllu coaching. Kon ñu ngi nuyu kilifa diine yi ci réew mi yëpp, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, rawatina ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi nekk ci ay xat-xat. Toujours un plaisir waxtu wi bu jotee chaque mardi, maak Arona ñu daal di jàkkaarloog yéen ngir mu daal di def décryptage ci ay tomb yu soxal tolluwaay réew mi. Arona, sa soppay mais dajal yóbbante nañ ma nuyoo ci yow, ku lim juum. Waaw, boo yeboon nag nga béggee leen, bàyyi leen xel. Waaw, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ñi ma ciy dajal ci car rapide yi. Xam nga man fu ne laay dugg, ci yango yi, ci taxi, ci clando yi, TER beeg BRT bi, fu ne daal koo ci dajal ñun la ne Arona daal nuyul ñu ko, ne ko ñu ngi koy bàyyi xel. Kon Arona, mu bàyyi la nga nuyoog sa soppeek xarit yi, bu ko defee laata ñuy song nag point yi nga xamante ni ñu ngi ñuy xaar ci sunu décryptage bi.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di fay ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ko tàmbalee comme ni ma ko tàmbalee, mooy di ñaanal képp ku ne Yàlla defal la jàmmi xol, jàmmi xel, jàmmi yaram, wérub xol, wérub xel ak wér-gi yaram. Yàlla taxawunu, defal ñu jàmm ci zaahir, ci baatin, defal ko Sénégal, defal ñu ko ñun ñëpp, te yokk nu sañ-sañ, xam-xam, am-am, mën-mën ba nu mën di jëriñ ñi nga xamante ni dañ noo yaakaar. Jërë ngeen jëf.
Laataa ñuy dugg ci biir nga xamante ni moom la ñu war a leeral ci jotaay wi, Ismaïla, dafa am benn image boo xamante ni bëgg naa Arona def ci décryptage, moom ban njàngat la am ci trio boobu nga xamante ni defe naa nekk na image bu viral buy enflammé toile bi, ndax dafa am lu ko jiitu woon ci sortie, ndax loolu dinañ ci ñëw, bu premier ministre Ousmane Sonko, président du parti Pastef, ak annonce yi mu def. Waaye waxtu wi ñu ngi fële ca CICAD, ca Diamniadio, ak li leen fa tax a daje. Waaye photo bi ñu gis ko mu commencé viral, nit ñi di ci amal seen gis-gis ak seen njàngat. Mu mel ni ñu ngi ciy ree le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye, le premier ministre Ousmane Sonko ak sunu président, notre chef d'État, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Arona, bi nga gisee image bi ak ree giñ ci ree ak ànd giñ ci ànd, ban njàngat dañ ci mën a def? Waaw, image bi Ismaïla mi ngi ciy ñëw. Donc mu di Diomaye, El Malick ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Ismaël, bu fekkee image bi jàppandi na, ñu dikk ci, wala en attendant ngay dikk ci image bi, mun nañ dooree waxtaan wi kon ak décryptage bi. Voilà, donc mi ngi noonu. Kon merci beaucoup Ismaïla. Voilà, donc lii defe naa tey nekkoon na hommage gu mag. Di nga ci ñëw. Vous êtes professeur de géographie, waaye histoire it bàyyiwoo ko. Ahmadou Makhtar Mbow, le sage de la nation sénégalaise. Waaw, am na lu ñu ko doon rendre hommage tey, mais lu ba laataa loolu, sa décryptage ci photo bi.
Waaw, ça veut tout dire. Ça veut beaucoup dire aussi. Le sourire, le gestuel ak démarche beeg noonu yooyu noonu yëpp. Bon, li ñu war nag lan mën a gis, ah. Lu nu image bi woon rek lan mën a gis. Aussi ci foofu rek lan mën a yem. Mënunoo jéggi reetaan boobu noonu. Ndax lenn daal laay fàttali. Mooy chaque fois moom président Diomaye, paam benn paam moo war a jiitu. Lu nu tolloo tolloo, paam moo war a tegu ba pare. Même bu nu àndee, waruñu aligné wu ñoom ñett dans la communication institutionnelle quoi. Même bu nu àndee, waruñu sax diirantey mbagg ñoom ñett, waruñu tolloo net. Même bu dee benn pas la koy décaler, moom war na mën a décaler benn pas. Bu fekkee mënuñu wàcc tapis bu rouge bi, bu fekkee tapis bi garaawul, mën nañ bokk tapis bi, parce que loolu texte nasaraan yi la, tubaab yi la, institution tubaab yi la. Mais même ñun suñu socialisation sax dafa nangu ni sa kilifa doo tolloog moom mbagg.
Ay wekk même sunu socialisation daf ñuy tere loolu, sunu aada ak sunu cosaan. Donc ñu ciy bàyyi xel lu nu ànd ànd ànd, nañ koy bàyyi moom mbaggam sax gën a génn, tànkam njëkk tegu, yeneen tànk yi soog see. Moom mooy ki jiite, mooy ki jiitu aussi. Donc comme mooy njiit, moo jiitu, moo war a jiitu, mooy jiital, après ñeneen ñi topp ci. Waaw, ñuy soraale image yooyu, ñuy soraale loolu quoi. Da ciy baax buñ ko seq. On n'a pas trois chefs d'État, amuñu ñetti kilifa, amuñu ñetti. Bien vrai que Sonko exécutif la bokk, chef du gouvernement la. Fii on a trois chefs parce que ni ñu koy defee la. Exécutif.
Trois pouvoirs.
Waaw, trois pouvoirs, législatif ak kii. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, mooy benn la, ñoom ñaar benn lan ba ci institution benn la parce que exécutif la. El Malick nekk deux. Ki jiite justice bi mooy troisième bi. Mais c'est pas Jomaay Sonko El Malick, c'est Jomaay Sonko, Jomaay Sonko un, El Malick deux, ki jiite justice bi nekk trois. Donc ci doxin bi ak ci aura bi, bien vrai que Sonko est le maître, loolu moom c'est indispensable. C'est le maître.
Mais là, on est en République.
Ouais, on est en république, oui.
Il y a un protocole institutionnel.
À respecter.
À respecter.
Waaw.
Loolu nga bëgg Kon lii di El Malick Ndiaye, lii di Ousmane Sonko, ne ñuy sóor ni Diomaye mooy kilifa gi.
Dans la république, oui. Waaw, ñu ciy bàyyi xel quoi, ak lu mën a xew nañ ñu bàyyi xel.
Pour l'image de la République.
Ñoom ñoo ko war a fekki, ñoo ko war a nuyu. Suñu toogee ak moom, Jomaay moo war a njëkk a toog. Tant que Jomaay toogu nu, ñoom amul droit toog. Su duggee ci salle, danoo war a jug ba mu jox leen loxo ba pare ba toog, ñuy soog a toog. Suñu àndee di dox, Jomaay moo war a jiitu, donte bu dee benn mbagg la sax, waxuma wekk yi, mais benn mbagg sax, Jomaay moo war a jiitu. Après ñuy soog a def, day tax après du ñu jam ci dara. Waaw, waxtaan nag wax dëgg ca la quoi, ñu koy fàttalantante rek, mettiwul.
Am na solo. Arona, donc defe naa Ismaïla, ginnaaw njàngat ak taxaw seetlu goog, dañuy jàll ci la déclaration du premier ministre Ousmane Sonko, chef de parti, nekk leader de président Pastef. Mu mel ni am na lu mu annoncé le 8 gi ñu jëm. Bi yoon communication bi yàggul lool. Daf ñu ne woon dafay def une importante déclaration. Loolu dinañ ci def taxaw seetlu, waaye ñu bëri gis ni tey génnee na foo xam ne baaxul di ko communiquer. Waaye li mat a bàyyi xel daal, annoncé na le 8 novembre. Mu nekk bésu grand rassemblement. Terra meeting la ñu wax fële ca parking stade Léopold Sédar Senghor. Lim fa nar nag, annoncé nañu benn avant le 8, le 8 li ci nar a xew ak après le 8. Bi nga dégloo Ousmane Sonko ci li mu nar ci bés bi nga xamante ni moom lañ dëtmal ak polémique yi ci judd yëpp, Arona Niang, tey ma bàyyi la kàddu gi ñu daal di ciy def taxaw seetlu.
Bon, loolu aussi beneen jàngat la, beneen analyse la aussi, beneen gis-gis la bu yaatu aussi buñ ci war a mën a wax. Mooy mën naa ko analyser d'abord ci angle.